Kuy dugg si kër da ngay nuyu ki nga xam ne mooy borom kër gi. Di nuyu le premier magistrat de la commune, muy monsieur Maguette Mbaye, monsieur le maire, ñu koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccu waayam. Di nuyu ki nga xamante ne nii mooy Tony Junior nag, tey moom mi ñu fi dajale. Mu jëm bis bi am solo le 1er février fee sa arène nationale, digganteem ak ki nga xamante ne nii mooy Tyson 2. Dégg nga li nga xamante ni Tyson 2 wax na ko ja moom fee ca Ndaayaan bañ fa demee. Waaye di leen fàttali Tony ba muy mujj arène nationale nag, ndam la fa jëlee digganteem ak ki nga xam ne mooy Tonnerre. Tey nag Tyson 2 la am. Manaar nag naar yaa ngi nii tungu na du teew ñuy nataal, ñu jox mu nuyoo, mu wax ak ñi nga xamante ne ni ñoo koy seetaan ak waa dëkk bi yëpp. Tony, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billah, bismillah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli seen salaay salaam, di sant suñu ñaari waajur, ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp yëpp, di ko jiital si la ndigalu monsieur le maire Maguette Mbaye, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Jàpp na si combat bi bu baax a baax a baax. Mais nag booy ñoo ma yóbbante, nee nañ bee yi lañ bëgg ku leen ko wàññil, bee yi dafa seer, bee yi 5000 lay jar bàyyi. Loolu tamit ñu ngi ci woo monsieur le maire Maguette Mbaye, nga taxaw si bu baax a baax. Di si woo góor a jenn tamit, ñëw na fi tamit, di ko félicité bu baax a baax a baax a baax a baax. Di gërëm tamit waa koñ bi nga xam ne fi lañ nekk. Peut-être ku tawat mu ngi fi, ñu koy tracé, mais ñu ngi koy baalu àq bu baax a baax a baax. Ñu ngi jégaluwaat bu baax encore une fois, di jégalu waa koñ bi bu baax a baax a baax a baax a baax, di jégalu tamit suñ supporters yi. Képp koo xam te ni numéro 10 bi moo la tax a ñëw, ñu ngi lay jégalu, di la wax ni incha Allah coono bi dinañ leen ko fay le 1er février incha Allah. Waaw, di leen wax ni lenn moo ñu yitteel, muy suñu zone, muy zone de Niayes. Tey jii dama naa maa ngi nuyu waa zone de Niayes bi yëpp, kenn desul, rawatina tundu jandeer bi yëpp. Di nuyu tamit sama mbokku mbër yi nga xam ni ñëw nañ fi, champion yi boo limee du jeex, mais sama mbëri di simple yi nga xam ne jóge nañ fi depuis pendant 8, 6 mois, ñu ngi préparé ak man. Di teg di ko jiital ku si mel ni Jiija Jilaas ba Sa Thiès ak ñoon Yal Ngande, gars yi nga xam ne Yàlla xam na ne heure bu ne lañ may yee, 4 heures de matin, heure bu ne. Di gërëm tamit sama champion yi nga xam ne moom lañ nekk fii, muy suñu champion Elton. Di ko wax ni luñ man moom lañ koy gërëmee Elton. Kon tamit duñ mos a fàtte loolu, moom moo ñu tax ñu man li ñu man nii tey jii. Di gërëm tamit champion yi nga xam ne ñu ngi fi, ku si mel ni ñoon Boy Joola, ñoon tamit Feeraay, nga xam ni combat Tony Junior amu si sago. Heure bu ne day xool naka la mbër tëddee, naka lay yeewoo, affaire yooyu yitte boobu damay dem ba dama ko yërëm, barki Alxuraanu Karim, mu nekk ku sonn si ñun. Kon tamit ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Di gërëm champion yi nga xam ñu ngi ci gox bi, Sa Thiès bu Kër Malal, depuis boobu ba tey mu ngi teewee entraînement yi. Waaye tamit di gërëm le coach Omar Baye Karim, di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax. Bu ñu amee combat dootul noppalu, day ne si ay coono ba kere ñuy pere. Kon tamit ñu ngi gërëm ñëpp, rawatina champion yi nga xam fépp fu waay jóge, Sa Thiès 50, Boy Balde, ah Papuy borom gorom, ah ba waa Thiès, doomu Njóobeen, waa Kër Mousse, fépp foo xam te ni champion jóge na fa rek, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu yaa xam mii nekk doomu Kër Mousse, nekk koo xam te ni dañuy jàppale si yu bari bari, yaa xam artiste, ñu ngi koy bëgg bu baax. Di bëgg waa Kër Mousse, di bëgg tamit Boy Malika ak Senga, jàpp nañ ci combat bi bu baax a baax a baax, gis nañ coono yi. Di jégalu ñëpp, di nuyu presse bi tamit ñi fi daje bu baax a baax.
Tony, am na solo nga jógee si ki nga xamante ne nii mooy Tonnerre, jël Tyson 2. Combat bi yaakaar naa ni yàgg ko bëgg far Yàlla suñu borom Alburax daal di koy décorosé. Adversaire bi la moo waral choix bi Tyson 2?
Waaw, mais xam nga li ñuy wax rek, ñun ay xale lañ, dara teewuñu te comme gars yi dañ ko fi teggi, liñ nga wax ni que ñun aleeru gumba lañ yor, lépp lu ñu sa kanam dañ koy faxas jàll. Ñoo gën a féete xale, ñoo gën a féete xale, ñoo ëpp doole, ñoo man ku dàq bëre, ku ëpp doole, ku ëpp fit, ku ëpp sañ-sañ, Yàlla na la Yàlla suñu borom may ndam. Parce que dañoo xam li nekk si ñun, xam nañ tey li tax ñu tëju pendant 3 mois yoo xam te ni génnuñu, demuñu fenn, lëru ngir combat bi. Combat bi ni mu musuma waaje combat nii, barki Seydina Mohamed.
Adversaire bee toll noonu wala bis bee toll noonu?
Man waaju ma adversaire, damay waajal sama carrière, parce que dama bëgg nekk roi des arènes fii nii incha Allah, te dama gëm ni damay indi roi des arènes bi. Man musu du ma waaj combat, man combat doyu ma coow, waaj combat doyu ma 15 jours. Man du ma waaj combat, carrière laay waaj, damay liggéey pour sama carrière, pour sama gox, pour roi des arènes incha Allah.
Dañoo gis ni Tyson 2 jël nañ ko ndaayaan, mu ni ma ne ko Tony Junior moo dàq bëre, moo ëpp doole, moo dàq xeex. Mu ni loolu yëpp na ko jël ba bis ba, mais Tony xam na ne bu toogee xelam xalaat xam na ni mënumaa dàq bëre.
Waaw, mooy li ma la wax rek, ñun moom amul lu ñuy répété si wax boobu noonu. Moom mën na lépp, na ñëw taxaw rek, ñooy koñe, ñooy attaqué, ñooy duma, ñooy daan incha Allah.
Eumeu Sène di doyen Nee na mën nga beral ni mu beral fi nga xamante ni mooy sa daar, mu ber daar mu fekk ko fa muy Ndaayaan. Mu ne Tony Junior dafa umpale ki nga xamante ni mooy Tyson 2.
Moom sax bu ñëwee day daanu, boo ndaalee ngembali day daanu. Moom Eumeu Sène moomu di wax, boo ndaalee ngembali la première day tëdd. Ñun ay xale lañ, dara teewuñu. Moom xam na ne ay xale lañ. Xam na bi mu koy wax sa sago àndul ak sago. Moom bi mu koy wax, moom Eumeu Sène, parce que xam nga kan mooy boobi. Yàgg na ma fekk équipe nationale drapeau chef de l'État, yàgg na ma seetaan si drapeau chef de l'État may prouvé. Kon tey bu taxawee wax loolu, xam naa ni daa bëgg problème rek, mais moom bu ñëwee dañ koy daan incha Allah moom.
Ayca. Tony, tey ñu ngi lay nuyu gannaaw ba la nuyoo, waaye tey bu ñu déggee tey ni nga xamante si noonu ngay waxee, il paraît que ni suñu si say kaddu, est-ce que du da nga xeeb ki nga xamante si moom mooy sa adversaire ba tey jii le première bu boobaa, est-ce que mënoo cee am benn déception? Est-ce que yaa ngi bàyyi xel ndaanaan gi nga xam ni kii di Tyson 2 doon na ko ci làmb?
Waaw, mooy li ma la wax rek, ñun du xeebuñu adversaire, dañ di ay xale. Xale nag bu tolloo si fuggam mooy yël bu mooy def lu ne. Dañoo gëm ni lu mu mën a indi ñoo man incha Allah, te le jour si Yàlla dañoo may ndam incha Allah. Loolu lañ gëm, ay xale lañ.
Gannaaw ba bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi, di ñaanal ñi fi teew ñëpp, di ñaanal Tony Junior, waaye ni ñu ko waxee léegi rek, di nuyu Maguette Mbaye, monsieur le maire, yàlla na ko Yàlla defal jàmm si barke Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Di ñaanal Tony Junior ndam, di ñaanal fii yëpp, parce que suñu fierté la. Tey bu ñu tey micro di poser question Tony Junior, suñu fierté la, ndax man xaali nootoo laa dëkk. Waaye nag dama koy poser question boo xam ne est-ce que mu ngi ciy bàyyi xel, waaw wala sax ay supporters am mu ngi ciy bàyyi xel, muy que bu ñëwee fukki penc ak ñaari, genn wàll gi yëpp ñooy bëri seen biir daanaka. Boo xoolee tundu Jandeer bokk na si fukki penc ak ñaari, Ndaayaan fa la Tyson 2 dëkk bokk na si fukki penc ak ñaari, Amaneex jour boobu da ciy bëre bokk na si fukki penc ak ñaari, Caatu Yoof da ciy bëre bokk na si fukki penc ak ñaari, Talfa da ciy bëre bokk na si fukki penc ak ñaari. Tey jii est-ce que pare nga pour indi tey li nga xamante ne tey moom mooy trophée bii waa tundu Jandeer soxlaa par rapport ak ñeneen ñi sax, mais yow pare nga est-ce que pour indi ko sa diggante yàq Tyson 2?
Waaw, d'abord tamit di wax ni ñun ay sëtu Abdourahmane Ndiaye Falak lan, dara jaaxaluñ ci làmba. Ñun ku taxaw dëggal boppam moo ñuy jaaxal, mais mbër mu taxaw rek Tyson 2 le jour si incha Allah day neex, day métti, mais am nañ yaqin ni coupe bi day ñëw fii incha Allah. Parce que ñun li ñu gëm mooy waxuñu suñu bakken, parce que tey le jour si mooy kan ama am loo wax ji bari sa jaratu ko quoi. Mais en tout cas li ma la mën a xamal mooy ñun dañoo am fu ñu teg suñu bët, te gëm na ni dañ fay àgg incha Allah. Du combat bi daa am lu ñu war a liggéey pour làmb.
Nga am 11 victoire, moom mu am 11 victoire ak benn défaite. Mu ne benn xale du jaar ci kawam di jàll, nga ne ko dinaa jaar sa kaw jàll ba ma ni immeuble. Est-ce que pare nga pour dëggal loolu?
Waaw, ñun dañuy jàpp chaque jour, dañuy jàpp suñu premier combat lañ ne quoi, parce que dañoo opté roi des arènes. Man damay wax fii ma leen nii, ñun amul loo xam te ni dafa war a dugg ci commune de Notto Gouye Diama dugg fi, amul loo xam te ni dafa war a dugg ci zone de Niayes bi dugg ci. Bu dee champion d'Afrique dugg na fi deux fois, champion de francophonie dugg na fi, champion de chef de l'État dugg na fi deux fois. Kon tamit lan moo de roi des arènes? Ñun ragaluñ, duñu tiit, duñu ragal, dañ koy jëli, dañ koy jëli.
Tony, gis nañ tey bi nga ñëwee fii ci dëkk bi, nga dëkk fi, juddoo fi, tey sa deret yëngu ba nga yaakaar ne sax làmba ji léegi la. Gis nañ ni say entraînement sax da ngay jékki-jékki di daanu comme si que rek ne tey la làmba ji. Est-ce que pression boobu noonu ak mbër mi ngay bëreel yaa ngi ciy bàyyi xel?
En tout cas Tony Junior ak Tony Junior bi ngay gis bu boobaa dina woote bu baax, parce que ñun ay mag ñooñu yor. Wax naa ko si làmba ji, nee naa ko xale bu sol yàpp mag la ba fees del, lu waay di def xam nañ la, looy bëgg a def xam nañ ko, te pare nañ ci côté yëpp, arme yëpp la ñuy indaale. Bu bëggee ñu guerre.
Tony, excès de confiance bi nga gis ñu koy nga koy dégager sa diggante ak moom.
Bu bëggee.
Signature bi gis nañ ni fu mu taxaw nga fekk fa teg ko tànk di dëkkal ci noppam ni ko maa la mën, maa la ëpp doole.
Waaw, mais xam nga tey mooy li may la rek, moo ngi koy dégg démb sax mu ni depuis bi combat bi taxawee dañ koy manqué respect, mais du loolu. Na xam ne bis bi la ñuy jaay, ñun buñ sigee duñ ko xool. Bu làmb ji jeexoon le premier si guddi, mënuma xool Tyson 2, mais bisu Alburax lañ jël, ñu fay ñu ay millions. Kon yoon la ñu jaay bis bi.
Ku ne di yóbbu say supporter.
Ku ne di yóbbu say supporter, say supporter di xool naka laay ñëwee tey ma ñëw di lambas lambasal kii. Pourtant am na ay adversaires yu fa bëre, ñu fa xeex, ñun xeexuñu fa. Mais lamb day toll moment boo xam ne boo koy jaay dañ koy jaay, parce que xale day wane ne xale laa. Man du ma ñëw ni Tyson 2 mel na ku manqué bio phare, amul vitamine, yaram bi dara vitamine ñëw si, mais dinaa la ko wax bii dafa fees tel ak vitamine, sëgg jàpp sigi mu jeex.
Tony, gars yi ñu déglu, ñu déglu monsieur le maire. Léeg-léeg sa mbër moo xam Mbër moo xam ne soriw la, question boo koy mën a posé da nga ko koy dimbali. Bu fekkente ne loo ko mënul wax la ci téléphone, bu ñëpp taxawee dans la public nga wax ko ko, da ciy am solo. Tony, ñu gis ne keroog signature contrat bi mayoo ko mu wax, dem na ba dafa mujj énervé, comme si que yow yaay mag, moom mooy xale. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel loolu?
Balla Gaye 2 ñi attaqué ñëpp si signature da leen duma daan leen. Kon Tony Junior du ñëw signature di loxos loxosoon. Kii li ma def Tonnerre defuma ko parce que dama ko ruus, mais na xam ne le jour si man dama bëgg ñu jixaat Tyson 2. Nga la waay jixaatal, bàyyi naxaate bi. Dama dem liggéey yi andi lépp, arme yëpp. Te Combat bii dama fi bëgg wane xeex bu set bi, mais ngelawaay na taxaw dëggal boppam ñu bagaat.
Pare nga si yëpp.
Man loolu laa soxla si moom, loolu laa soxla si moom.
Est-ce que dina la fekk si loolu?
Xaw ma lu muy indi, mais lépp lu mu indi dinañu fekk. Parce que ay maga
Mais di nga bàyyi xel ni xale bu mu daan rek si pexem la la daan yi.
Waaw, mooy li ma la wax rek, dama la ni gis nga ñun Yàlla dañoo nattu si benn affaire. Du ni nag ñoo fi dàq bëre, mais Yàlla nattu nañ ci bëre loo xam te ni lu waay di def xam nañ ko. Ñun mën nañu Tony Junior mënoon ni lii mooy forum si bëre, ñun amuñu loolu. Bu suñ yaram bi laalente rek xam nañ la ñuy def. Kon tamit le jour si moyen quatre wax ju bari jaratu ko. Incha Allah yal na ko Yàlla defal jàmm. Man maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax moom Tyson 2.
Ay ca am fan la.
Salaamaaleykum Tony, siyaar nañu.
Maa ngi lay delloo ziar.
Waaw, di nuyu ñu fi fekk ñëpp, di nuyu monsieur le maire Maguette Mbaye. Mais Tony, tey dañ gis souvent amateur yi di wax l'expérience face à la jeunesse. Dañu xool combat yi bëree ñi nekk xale ak mag bi ñu bëree, li ci ëpp mag ñi dañoo daan xale yi ci seen fougue de jeunesse. Ñu gis ngay dégager benn confiance boo xamante ne envers adversaire ba ñii ne manque da ngay manqué de respect. Tony Junior, est ce que loolu tey mënu nekk njuumte sa combat ak Tyson 2? Tyson 2 nekk ba wax dafa am expérience bi defee ku mel ni Thiatou Yoff muy sa morom, nga am ay rêve pour bëre ak moom, mu def ko ni ko trompé, ngay bëre ak moom, ñu gis ni benn cër bi waroon ci moom joxoo ko, da nga ñëw di ko chargé. Est ce que loolu du indi fougue de jeunesse nga ba nga def excès de confiance ba daanu si loolu noonu?
Non, expérience.
Face à la jeunesse.
Kon jeunesse mooy def lépp.
Non, expérience face à la jeunesse.
Waa, jeunesse mooy def lépp. Ñun ay jeunes la, dara teewuñu, ay xale lañ. Seen dégg, ay xale lañ, dara teewuñu. Tyson 2 lu mu andi arrangé na, teewuñu si moom yootaa.
Est ce que tey Tony Junior, Tyson 2 ñu fi kaw gis nañ ko, est ce que Tony benn combat ñu gis muy xëy yëpp dañuy dóor mu fayu, est ce que tey pare na pour taxaw xeex Tyson 2?
Sans dépasser moom la, lu mu bëgg ñu jox ko.
Merci, félicitations.
Merci, jërëjëf.
Ayca kon mbër, yaakaar naa ni ñu ngi toll ci cappaandaw gi. Ñu doon laajte képp koo xamante ne teewoon nga fi rek bëgg laaj question, moo gën nga ne jotuma si micro bi, wala bu question yi jeexee ñu jox ko mu tàggoo, ndax mi ngi guddi te monsieur le maire mi ngi taxaw booba léegi si ak teewam ci ak dalam, di ko ñaanal rek jàmm ak salaam. Mbokk yi, ayca Tony, looy tàggoowee?
D'abord di masawuwaat suñu supporters yëpp, fépp foo xam te ni jóge nga fa si gox bi, muy zone de Niayes bi, ah, ngir ndamal Tony Junior wala mbégte Tony Junior. Tony mu ngi lay bëggee di la ziare suñu fans yi, di bëggee sama waa dëkk, waa Tali bu Weex, di ko teg ci loxo Pape Moussa, di bëggee fans club bi nga xam ne mu ngi Noto bu Jamaa, di ko teg ci loxo Moussa Laye, di bëggee fans club bi nga xam mu ngi Sëgal, di ko teg ci loxo Ngañ Guy gi ak Codé ak Babacar Ndiaye, di bëggee fans club bi nga xam ne mu ngi à Kéri, di ko teg ci loxo Baye Diop ak sama frère, sama jarbaat Pape Modou, di bëggee tamit fans club bi nekk Ngadiaga, ñoon Jib Salaam, ñoon Taala, di bëggee tamit fans club bi nekk bi jëm, di ko teg ci loxo Sita bu bi jëm. Bâche yi bari lañ defar ay bâche. Waa bi jëm maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Waa Toor aw ma seen fay, futur champion de Tor muy Talfa numéro 2 daf ma woo ni ma: "Tony, man dam man booy dañ ma topp naa maa Talfa Talfa, mais man sama rêve yëpp tudd Tony Junior moo ma tax te bis ni tey bàyyi naa ko Tony numéro 2." Loolu nekk loo xam te ni lu mu marqué la, mu nekk xale boo xam te ni jàmbaar yi la, jàmbaar yi zone de Niayes la, jàmbaar yi Jandeer la, muy Talfa. Di ko ñaanal jàmm bu baax ak la lion de Jandeer bi yëpp. Di bëgg tamit waa Bayax, di bëgg waa Njar, waa Njar aw ma seen fay. Waaw, waa Njar di seen fan sa club bi tamit di ñu def yëpp, ku si mel ni Mor Laay Ceeba, ah, aw ma seen fay gars yi.